Y a un incohérence. Dama bëgg ñu déglu waxu Adama Diop, parce que man tamit xamatuma fu may taxaw quoi. Te pourtant démb déggante naa Adama, wax ko ne ko Adama bàyyi lépp, parce que dama ko yërëm te bugguma dara dal ko, ndax Ndeye Khady Ndiaye mii bandi la gajageer nga, dafa am ay nervi. Adama Diop, dama ne ko sax man su doon sama sago da ngay nëbbatu, parce que dama tiit, xaw ma lan lañ ko mën a def. Xaaral ma jël mun a xaw ma lan lañ ko mën a def.
Elisa.
Yow wóor na ma da ngay liggéeyati. Waxal ta nga dem.
Xoolal ci douche bi Laa nekk ci douche bi. May ma tuuti.
Waxal ta nga dem Rek yow balaa Abbas nga fi fekk.
Waa Xoolal, wuyu ma, gis nga Elisa, nañu bàyyi affaire sentimentale. Gis nga fii y a pas de victime. Gis nga fii y a pas de victime. Gis nga lii, c'est un groupe restreint, un groupe restreint qui avait objectif pour daaneel kii di Ousmane Sonko. Et le cerveau de ce groupe mooy baadoola bi nga xamante ne du gërëm ñamu daaw, dont je vais pas citer son nom parce que nag maa ngi Sénégal, bëgguma ku ma yóbbu camp pénal ndax dafa am doole, yaa ngi dégg. Mais gis nga fii victime amu fii, ce sont tous des acteurs. Ñoom ñëpp ku ci nekk am nga rôle boo joué. Bu ñu dem nag ba colli fii ñuy amerdi nit ñi naan ay victime, ay je savais pas, ay nii. Yow bi nga xamee ni nit ki encaissé na plus de 50 millions, te rew da nga samp sa live sàjjal nit ki di ko défendre, di wax ay bal. Mais gis nga bu ñuy ànd, nañ ànd àndu dëgg. Fii y a pas de victime. Dañoo cuune, dañoo cuune ba seen deal bi ñoru. Ils n'ont qu'à assumer. Na ku nekk nga assumer tes responsabilités. Na ku nekk nga assumer.
Muna am na ay audio yuy waaj a ñëw te man ki ma xolal Muna, ki ma informé nee na ma boo hey boo leen déggee ñaar ñii lu ñu wax da ngeen ni bàyyi àdduna.
C'est des traîtres. Ñoo ñëpp ay traîtres lañu.
Ñu ne ma lu ñu wax ñoom ñaar ci Ousmane Sonko, wax ju ñaaw.
Dama ne Elisa, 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 dama ne fii dof amu fi, fii dof amu fi de. Gis nga nit, gis nga soif d'autorité, lu mu jaral doomu aadama da ngeen ko xamul sax. Soif d'autorité lu mu jaral doomu aadama da ngeen ko xam. Nga démb wax naa ko ci live la guerrière. Fii mooy Ndakaaru Njaay jël Jóob Sangomar fukki penc ak juróom-ñaar. Gis nga boo paasee ñëw da ngay tey, da ngay tey, da ngay tey. Fii gis nga fii amul victime, bu fi kenn wax victime. On n'a pas troublé qui que ce soit. Ndeye Khady Ndiaye lan lay yabee Adama Diop ba naan kaa ma yóbbu la coalition Diomaye, nga dem coalition Diomaye?
Waaw, ak lu ñu sekk ak lan moo waral wax jooju?
Ah Dama ne Ndeye Khady Ndiaye
Muna bu gëmee dara man est-ce que am naa sañ-sañu naan Muna kaay ñu dem coalition ba?
Dama ne Ndeye Khady Ndiaye lan la yabee Adama Diop ba war koo ne ma yóbbu la coalition Diomaye président? Lan la ko yabee? Ah yow nan ngay jëlee xaalisu koo xamul? Et ba pare Elisa, man damay interpeller CENTIF. CENTIF laa bëgg, ministère des finances, ñu wax ñu ñoom lan mooy seen problème. CENTIF Dañoo déggul millions yi di génn, ay millions yoo xamante ne day génn banque sans justificatif, sans justificatif.
Merci.
On te parle de 30 millions, ay 100 millions, ba pare CENTIF ne mutu toog. Ndeye Khady Ndiaye asile
Procureur da leen war a woolu de.
Dama ne Ndeye Khady Ndiaye asile la demandé dem Espagne, waaye asile pour cinq personnes asile. Ma ne Ndeye Khady Ndiaye passeport diplomatique la yor. Nañ dem ba ci biir Elisa, nañ dem ba ci biir rek. Gis nga lii, c'est un groupe restreint boo xamante ne dañoo jug pour daaneel Ousmane Sonko. Et le cerveau de ce groupe, yow xam nga ko, man duma ko lim. Man bu ma ko limee léegi fii la may fekk sama bërëb liggéeykaay, yóbbu ma kaso. Duma ko may plaisir boobu.
Non yow moom yow Moom del junj rek ñun moom Bàyyi leen ñu ñuy tudd tur yi rek.
Duma ko may.
Ndax ñu doon ñoom a nekk ci Europe bi.
Nañ dem rek.
Ndeye Khady Ndiaye, dama ne ñun dañoo war a def pétition. Ndeye Khady Ndiaye daf ñoo war a delloo suñu xaalis. Ndeye Khady Ndiaye munul def lu muy def ba pare ñëw Espagne bi toog fi Barcelone, mënta ne.
Merci beaucoup. Yow xaaral ma wàcc tapote, xaaral ma wàcc.
Waaw, wàccal ta nga tapote ta nga bàyyi wax ji. Yow moom xam naa Abbas si mu jug ci yow. Yow moom sa garab moom il faut ñu ut ko, ndax ni nga mel ñaaw na trop, ñaaw na trop. War a liggéey nekk fii rek di mel ni ñombar, fu nekk nga cuuc capp fa. Man mun naa mi jaaxal na ma. Gars yi, yéen ñëpp da ngeen di wàcc defaat seen demande, parce que demande yi bu yàggee duma leen mën a jël. Da ngeen di wàccaat defaat seen demande, ma jël leen. Nañu wax nag ci sujet bi, bu ñu hors sujet. Dama leen di tegal ba su ay Adama Diop xoola ñii di reetaan mun naa de comme ñombar. Léegi ngeen déggaat ko mu defaat demande am instant bii. Xoolal làmmiñ bay xasan te xoola te moo ngi Sénégal de, nee na du noppi, waaye seetaan ko rek tapote nga yàlla. Et la guerrière, defal waat sa demande. Sànq laa gisuma la woon.
Gars yi, bu ma leen jëlee rek, xoolal nañuy gàttal ndax ñëpp mën a ko kii. Léegi may leen ma ma taalale résistance. Taxawal noonu résistance, dangaa yàqamti tëjal sa micro. Déglu leen, damaa bëgg ñu déglu Adama Diop. Tapote leen wala man duma teg de. Tapote leen te ngeen maye ay cadeau, ay cœur. Ah, man de wax dafa métti de. Suba ba tey sama doom baa ngi naa ma: "Maman, j'ai faim, maman, j'ai faim."
Muy soxna Adama Diop. Lu tax tey ñu toog ak moom nag dellu si waat, muy coow li nga xam ne fan yi bëri na trop. Ñu ne woon dinañ seet si Adama Diop, waxtaan ak moom si mbir mi. Ginnaaw bi nga xamante ne démb gis nañ kii di Ndeye Khady Ndiaye génn na yëkkati ay kàddu yoo xamante ne jëmale na ko si mbirum génnam bitim réew ak tamit lu jëm.
Léegi dama leen koy bàyyi mu déglu, ma defar sama doom bi ndékki, ngeen déglu. Yéen a ngi dégg, bind leen ndax yéen a ngi dégg. Bu dee yéen a ngi dégg, wax leen ma c'est bon, ma dugal mbir mi, ma dem defar sama doom bi tuuti ndékki rek mu ndékki, dafa xiif.
Si mbirum daanaka mbirum wér-gi yaramam ak yooyu yëpp, mu am mbir yoo xamante ne tey daanaka kii di Adama Diop bëgg na si indi ay
Tapote leen ndax su ma jugee mën na kii. Léegi da ngeen di tapote pour ñu xam ne maa ngi fi, dégg nga, maa ngi ñëw, ñu ñëw débat si.
Leeral ginnaaw bañ ko woowee sàkk ak moom waxtaan. Adama, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyu suñu mbokk internet yi ñuy topp si ASID TV, la chaîne des patriotes.
Voilà Mbaye, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu internet yëpp, di leen ziar, di nuyu Sénégal ak bitim réew yëpp, di ñaan sama kàddu gi fekk leen si jàmm, te lépp lu ñu fi wax tamit yàlla na ko nit ñi dégg, te buñ ko déggee tamit yàlla na dugg ci xol nit ñi. Maa ngi ziar ñëpp.
Jërëjëf Adama, dañu waxtaanee mbir mi, waaye waxtaan bi woowuma la sax lu jëm si mbirum teesante. Dama bëgg mbir bi ma déglu sa version, ngir démb ba léegi ñu ngi lay tudd si internet bi. Tey tamit ba ñu xëyee si journée bi, maa ngi gis TikTok beeg fépp nit yi ngi lay tudd: Adama na génn, Adama nga génn. Si laa la woone bëgg naa ñu waxtaan. Adama, Ndeye Khady Ndiaye génn na, am ay mbir yu mu wax jëmale ko yow si sa jëmm ji, jëmale ko si Mame Pathé Mbaye, suñu frère, ñu koy nuyu au passage, jëmale ko si ki nga xam ne tamit ñi nga xam ne tudd nañ leen ñu bari, ñu wax ne moo ko may xaalis beeg yooyu yëpp. Coow li bari na lool ba am ay audio yoo xam ne sax jot na génn. Ba ma la woowee nga ne ma: "Mbay, mbir yi am na si loo xamante ne manipulation mi ngi si biir, am na yoo xam ne Ndeye Khady Ndiaye wax na ko du dëgg, am na yoo xam ne wax na ko dëgg la." Ma ne la: "Ah?" Nga ne ma: "Waaw." Ma ne la bu dee nangu nga assumer wax, sénégalais yi dégg la, lii dëgg nga wax ko ak li dul dëgg nga wax ko, ak sa diggante ak Mame Pathé dëgg-dëgg mbir yi naka la demee. Bu nekkee d'accord nga si, dinaa la ñëw teg caméra ASID TV ñu waxtaan. Nga ne ma d'accord naa si. Adama, mbirum Ndeye Khady Ndiaye bi mu génn.
Tapote leen waay, tapote leen. Déglu leen.
Lan moo si dëgg ak lu dul dëgg? Ñu ngi lay déglu.
Voilà Mbaye, jërëjëf si question bi nga ma posé, neex na ma. Émission bi tamit lu ma yàkkamti woon la, ndax jàpp naa ne démb ba tey ñëpp a ngi wax, waaye mbir bu jugee nga daal di bëgg a tontu ca sansa rek mën na indi teesante, ndax ku ma xam-xam ne yaakaar naa kuy bëgg lu leer ba egsi ci man di nga am lu leer. Moo tax lu mu mitti mitti nag, ndax mitti na woon lool ci man démb ci guddi, waaye dama gëm ne Yàlla suñu borom lépp rek moom la mooy tege ay natt. Ma assumer samay responsabilité nag, tëdd nelaw, yeewu ci jàmm, doog a ñëw jàkkaarloog sénégalais yi, wax leen li ciy dëgg ak li ci dul dëgg. Man nag jàpp naa ne ku ma xam xam ne ci dëgg laa dox ba sénégalais yi ràññee ma, waaye ci dëgg laa doon yàgg wax ba ñenn ñi ci loolu lañ ma jàppee. Kon loolu dara duma ko jaral ma di ko perte, ndax sama dignité moo ëpp lépp. Te ngor it kenn du ko am di ko jaay, ci am naa ngor. Bi loolu amee, Ndeye Khady Ndiaye damay assumer samay responsabilité, sama nit la, waaye benn nit a taxoon ma jàpp ko tamit, muy ki nga xam ne moo ñu boole, muy président Ousmane Sonko. Ma gis ñu néewal ko doole, ma ñëw comme ñëpp. Bi may ñëw kenn woowu ma, maa ñëw comme ñëpp jàpp ci ndax bëgg réew mi. Bi ma toogee ba ay 2023, man laa xamante ak Ndeye Khady Ndiaye, ku ñu waxtaan ma mi salaam moo ma booleeg moom. Loolu yàgg naa ko répété. Mu am ay jafe-jafe, ma jàppale ko si benn coléem bu ñëw ba aéroport, mu ne dañ ko ci santas 1 million. Mu woo taan Mami Salaam di ko leb xaalis. Taan Mami Salaam ne ko: "Man de yoruma, waaye dinaa la boole ku ñuy wax Adama Diop, day yëngu ci affaire sociale te sama doom la."
Mami Salaam daal di may woo ne ma: "Adama, dama la bëgg a boole Ndeye Khady nga jàppale ko." Ma ne ko acca. Mu daal di def appel 3, dugal ñu ci appel bi, ne ko: "Adama mii laa lay présenté." Wax a wax ba bàyyi. Fekk na boobu maa ngi yore benn groupe WhatsApp boo xam ne jàppal ma jàpp la. Ma daal di ne ko: "Waaw, baax na, dinaa ko jàppale. Waaye man de, ginnaaw réew mi daa jaxasoo te nguur gii fi ne dañuy taraake nit ñi, di leen jàpp ci ay affaire xaalis ak yooyu, baa wóor na." Ma ne xanaa kon léegi damay wut benn numéro Tigo, ma ubbi ko, ñu lancé ci benn cagnotte boo xamante ne ni du nekk ca kaw, privé la, dama koy dugal ci groupe bi. Am na ay témoins, ndax ña ne woon ci groupe bi ñu ngi dund, deewaguñu, te ñu ci ëpp diaspora la ñu nekkoon. Bi ma ko dugalee ci groupe bi, ñenn ñi daal di Wave, ñenn ñi Orange Money, ñi dugal Western Union, ñi dugal Ria.
Dafa guddee jàll.
Ba xaalis ba xaw a takku, waaye 1 million bi matul, matul sax 1 million. Ma daal di woo Taamami Salaam ni ko matul de, waaye naa ko ko yónnee, moom mu xool beneen buntu ba xam bu ko fëggee dina ubbeeku. Ma daal di koy woo téléphone, yónnee ko xaalis bi, yónnee ko capture Wave, yónnee ko Ria, yónnee ko yépp, ne ko nii la xaalis bi toll. Mu sant ma, gërëm ma. Mu dem ba am beneen problème at ne ma dafa ëmb, feebar, affaire u jànq. Ma daal di ñëwaat ci groupe bi, wax ko fa. Waa groupe bi ne ma am ku ci jël ay responsabilité ne dina ko jëlal jànq. Moom mu daal di ne buggul jànq bi ndax day bañ li ko dal dalaat ko. Ma yëkkati sama doom bu jigéen, ndax lépp ci jëmmi président Ousmane Sonko moo tax ma def ko. Ma daal di koy jox, ndax dëgg gi mu génnoon ne da koy xeex, ma yóbbu fa sama doom. Sama doom nekk Te nit kuy dund ci kaw suuf ak koo mën a doon ci àdduna, jëraluma ay fen, ndax nag duma xeex dëgg, défendre dëgg, nit ñi nawloo ma, ma egsi ba fii di perte sama dignité. Man nag xarit laa ko jàppee woon, te ba fii ma toog di wax ak yow it xarit laa ko jàppee, ndax nit bu ne sa nit la. Te li may wax rek, benn nit a taxoon ma jàpp ko. Affaire Mame Pathé Mbaye bi nag, man wax ji da caa daa bari, te wax ji am lu ci différence, ndax diglu naa génnub Ndeye Khady, diglu naa génnub Mame Pathé Mbaye.
Lan moo ci différence?
Waa, différence bi mooy bi Ndeye Khady génnee, dafa wax ci ne tudd sama tur lu baree baree bari bari ci émission bi mu def, mu lëba ji xeli sénégalais yépp, ndax dafa junj ci biir ne Adama Diop, Mame Pathé Mbaye woowoon na ko, yóbbu ko ci oto ca corniche ba, ñu doon ma fexeel di ma teg ay dil. Adama am na lu mu ca wax, am na ay enregistrement, am na ay audio. Mu dellu daal di waxaat ne Adama bi mu génnee kaso ñëw na fëgg sama buntu kër, ma ubbil ko, mu jooy ba sonn, jël kaamil waat ne ma: "Ndeye Khady Ndiaye, baal ma." Foofu tam dafay junj, eggalewul, te foofu daa war a leer, ndax nag wax bu dofee nopp yi koy digloo war a wér. Kon jot na man mi ndey bi léegi ma wax li ciy dëgg ak li ci doonul dëgg. Ma wax Mame Pathé Mbaye li mu wax moom it, li ciy dëgg ak li ci doonul dëgg.
Baax na, ñu ngi lay déglu.
Voilà, léegi man dama toog, mooy sama plainte biñ ma andiloon sama diggante ak DER. Ma wuy ji sama première wuy ji, ma dem, ñu bàyyi ma. Ma toog ba lu tollaatoon un mois, ñu woo ma téléphone ne ma: "Adama Diop." Ma ne naam. Ñu ne ma: "Semaine bi yépp ñu ngi lay woo, foo nekk?" Ma ne leen: "Maa ngi Dakar, xam naa problème mu réseau la." Ñu ne ma: "Waa DIC ñoo lay woo, ñëwal nga wuy si leen." Ma ne leen: "Lan laa def?" Ñu ne ma: "Dafa amoon benn kii bu fi amoon, plainte boo fi amoon, dañu bëgg rek nga ñëw signer, après yow nga dem bu nga dem." Ma ne ma daal di am sama benn càmmiñ bu ma woo ne ko: "Kaay gunge ma." Avant loolu nag la problème bi am, muy sama gisanteeg Mame Pathé Mbaye. Ma toog ba mu yàgg, Mame Pathé Mbaye yëkkati téléphone am woo ma ne ma Ndeye Khady Ndiaye moo ko woo, ne ko: "Mame Pathé, mën de damaa tiit, ndax Adama Diop daf maa woo ne dañ koo convoqué suba, te man xaw ma lan la Adama Diop war a def, ndax dossier Aïda Mbodj retiré woon na plainte bi, kon Adama lan la war a def?"
Xam man de leen laa xam ne def naa ko. Xanaa muy dossier Aïda Mbodj bi lañ may woowe. Bu dul loolu, man jotewuma kenn, xulowuma kenn, xeexuma kenn. Maam Paate ne ma: "Foo ne?" Ma ne ko: "Maa ngi sama kër." Mu ne ma: "Maa ngi nii ci corniche bi." Ma daal di génn, daal di jël taxi, ma dem. Pour man, Maam Paate daf may dimbali pour ma génn ci situation bi, ndax boobu xaw ma luñ may doyee lu dul dossier Aïda Mbodj rek laa foog. Nit nag nit kese la. Bi ma eggee, ma wàcc taxi bi, ma dugg ci otoom. Maam Paate daal di ne ma: "Nañ dem ma jënd reer nga reer, te li may wax daa am preuve, te Yàlla rek laa ko seedeel." Mu dem, mu jënd dibi, teg ko ci oto bi, ñu lekk ba pare. Maam Paate ne ma: "Adama, xam nga lu ma lay doyee?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Dossier biñ lay doyee xam naa ko, te am naa ay source ne dossier bi Madiambal Diagne lañu lay woowee." Ma ne ko: "Madiambal Diagne? Man Madiambal Diagne lan laa ko def? Madiambal Diagne jotewuñu dara." Mu ne ma: "Waaw, Madiambal Diagne daa am ak."
Maa ko arrêté. Yéen a ngi déglu bu baax. Toujours le nom de Madiambal Diagne mu ngi ñëwaat. Nee naa leen Ndeye Khady Ndiaye ci jëmmu boppam moom moo toog ba mu njëkkee génn, mu ne ay kiiwam nu mu tudd ribam mooy compte bancaire am, nan la def ba egsi si Madiambal Diagne. Ndeye Khady Ndiaye day duul. Moo man Madiambal Diagne dañ doon déggante. Ndeye Khady Ndiaye, elle a une fois été locataire ci benn këru Madiambal Diagne. Lii moo tax Madiambal Diagne am ribu Ndeye Khady Ndiaye. Madiambal Diagne yàgg na toog di naan leen Ndeye Khady moom la ñu jox contrat des armements. Ndeye Khady Ndiaye musul génn tontu ci, parce que yàgg na ay nit ñooñu ko wax, ñu bokk ci moom. Madiambal Diagne yàgg na nekkan Ndeye Khady Ndiaye. Deal bi, c'était quoi? Ndeye Khady Ndiaye dafa tout ba am benn élément ci Ousmane Sonko, que mu doon message wala mu doon benn audio. Lii moo tax Ndeye Khady Ndiaye doon insister. Kon dégluwaat leen Adama, lan moo tax dossier DER ñu convoqué ci, comment dire, Adama Diop. Adama Diop ne Mame Pathé ba mu toogee dana ko: "Est-ce que xam nga lan moo tax ñu convoqué la?" Mu ne ko: "Damaa jàpp ne dossier DER bi la." Mu ne ko: "Non, non, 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 dossier Madiambal Diagne." Toog leen ngeen déglu, parce que ñu ngi ciy wax ay waxu RG, renseignements généraux. RG lan lay ut ci dossier bi, ci loo xam ne jàppale nit ki kese la? Kon xam nga ni ñii dañoo louche. Lan moo tax renseignements généraux ñu war leen tudd ci biir mbir mi? Ay renseignements généraux, Ndeye Khady Ndiaye mii Sénégal am fa ay nervi. Déglu leen, dama bëgg ñi dégluwul woon wala ñu déglu démb dans l'émotion, ñu toogaat concentré wu déglu Adama Diop lu muy wax, ñu ñëw def ci njàngat, ñun ñëpp ñu toog ñu waxtaanee ko. Eh, déggoo leen ma de, ñii dil lañ doon waaj a teg Ousmane Sonko, te audio yii ñuy saaga Ousmane Sonko di ko wax wax ju ñaaw, bés bu génnee loxo bu daree gémmiñ ngeen bàyyi àdduna. Ñii di woote dañoo bëgg Ousmane Sonko, bëgguñu Ousmane Sonko, xaalisu Ousmane Sonko la ñu bëgg ak xaalisu patriote yi, ndax xam nañ ne Ousmane Sonko mooy marchandise bii di jaay. Bu ñu waxul waxu Ousmane Sonko, du ñu am dara ci patriote yi. Damaa bëgg ngeen déglu bu baax. Gis nga, wax bu wéree nopp yi koy dégg, wax bu dofee nopp yi koy dégg war a wér. Ñun ay Sénégalais lañ, juddoo ci réew mi, yaroo ci réew mi, màggee ci réew mi, xam wax bu baax fu mu jëm ak fu mu soqeekoo. May leen ma rek, damaa bëgg ngeen déglu Adama Diop lu muy wax, ndax Adama Diop d'un côté mu ngi ciy def ay révélation, mais demul ba ca biir. Di ngeen dem ba ci biir mu naan am na loo xam ne duma ko wax, dama koy téye bàyyi ba ñu ñëw ma doog ko eggali ko di ko wax. Te commencement wa moom tamit wax na ne Ndeye Khady Ndiaye sama doomu, sama xarit la, te sama xarit lay mës a doon. Man loolu laa jàpp ba tey, bëggul ñaawal mbir mi. Adama Diop, Ndeye Khady Ndiaye ba mu soxlawee ay mbindaan, ñu ne ñoom dañ koy proposé jox ko mbindaan, Ndeye Khady Ndiaye da ne moom ñemewul di jël ay mbindaan, ndax li ko daloon day bañ mu dal ko. Adama Diop moo jël doomam yóbbu ko ci Ndeye Khady Ndiaye. Déggoo leen ma de, doomam nekk foofu di liggéeyal Ndeye Khady Ndiaye. Ñëw leen déglu leen.
Mag Ndeye Khady Ndiaye benn problème boo xam ne am na ay renseignements généraux yu firndeel ni Madiambal Diagne, Ndeye Khady Ndiaye da koo.
Xaar leen ma reculer ko, parce que comme te dama dugg ci biir am lu ma ci wax, xaaral ma reculer ko pour ngeen xam lan la doon wax ba loolu andi des renseignements généraux. Ngeen xam ne ni ñii duñu ay nit, ñii ay taalkatu réew lañ, ñii ay assassin lañ, ay gajageer lañ. Renseignements généraux, man xam man de, man mii Santos de am naa fit bu ne Mais man awma fit dugg ba ñuy wax waxu renseignements généraux. Man fu ñu waxee renseignements généraux, ma gàddu samay dàll ñàlli. Ñii dañoo am fit. Taxaw leen, ma dama koy puus, ma puus ko, ma puus ko, ngeen gën a comprendre. Wala ma continuer ko fu mu arrêté. Ma puus, bind leen, ma puus ko wala. Waaw, xaar. Waaw, ok, xaar ma puus ko. Munumaa bañ a wax nag de, il faut ma wax ndax ñi comprendre. Man kay mën naa ko puus, puus ko. Waaw, maa ngi koy puus. Xaar leen ma puus ko tuuti.
Mu jamono amaana mu war faa jóge, mu jóge fa, loolu jeex, ñu continuer suñu relation. Ma daal di jóge Touba ñëw Dakar jàppale si ko. Bi ma ko jàppalee tamit, ngor la ma wonoon, ma wan ko ngor ba fay ko ba wis ko. Ñuy doxal di doxal ba jëmmi jamono tamit ay jafe-jafe am, ndax gis naa ne démb ba léegi wax ji bëri na, coow li bëri na, te damay wax ak sama aqulay taala, ndax dinaa la layoo sama ndeyjoor bii. Te nit kuy dund ci kaw suuf ak koo mën a doon ci àdduna, jëraluma ay fen, ndax nag duma xeex dëgg, défendre dëgg, nit ñi nawloo ma, ma egsi ba fii di perte sama dignité. Man nag xarit laa ko jàppee woon, te ba fii ma toog di wax ak yow it xarit laa ko jàppee, ndax nit bu ne sa nit la. Te li may wax rek, benn nit a taxoon ma jàpp ko. Affaire Mame Pathé Mbaye bi nag, man wax ji da ca daa bari, te wax ji am lu ci différence, ndax diglu naa génnub Ndey Xadi, diglu naa génnub Mame Pathé Mbaye.
Lan moo ci différence?
Waa, différence bi mooy bi Ndey Xadi génnee, dafa wax ci ne tudd sama tur lu baree baree bare bari ci émission bi mu def, mu lëba ji xeli sénégalais yépp, ndax dafa junj ci biir ne Adama Diop, Mame Pathé Mbaye woowoon na ko, yóbbu ko ci oto ca corniche ba, ñu doon ma fexeel di ma teg ay dil.
Déglu leen de, déglu leen, déglu leen. Fii moo gën a important. Déglu leen, déglu leen de.
Adama am na lu mu ca wax, am na ay enregistrement, am na ay audio. Mu dellu daal di waxaat ne Adama bi mu génnee kaso ñëw na fëgg sama buntu kër, ma ubbil ko, mu jooy ba sonn, jël kaamil waat ne ma Ndeye Khady Ndiaye baal ma. Foofu tam dafay junj eggalewul, te foofu daa war a leer, ndax nag wax bu dofee nopp ya koy dégloo war a wér. Kon jot na man mi ndeyu bi léegi ma wax li ciy dëgg ak li ci doonul dëgg. Ma wax Mame Pathé Mbaye li mu wax moom it, li ciy dëgg ak li ci doonul
Kii mooy Mame Pathé.
Na ñu ngi lay déglu.
Voilà, léegi man damaa toog, mooy sama pelante biñ ma andiloon sama diggante ak Der. Ma wuy ji sama première wuy ji, ma dem, ñu bàyyi ma. Ma toog ba lu tollaatoon un mois, ñu woo ma téléphone ne ma Adama Diop, ma ne naam. Ñu ne ma semaine bi yépp ñu ngi lay woo, foo nekk? Ma ne leen maa ngi Dakar, xam naa problème mu réseau la. Ñu ne ma waa DIC ñoo lay woo, ñëwal nga wuy si leen. Ma ne leen lan laa def? Ñu ne ma dafa amoon benn kii bu fi amoon, plainte boo fi amoon, dañu bëgg rek nga ñëw signer, après yow nga dem bu nga dem. Ma ne ma daal di am sama benn càmmiñ bu ma woo ne ko kaay gunge ma. Avant loolu nag la problème bi am, muy sama gisanteeg Mame Pathé Mbaye. Ma toog ba mu yàgg, Mame Pathé Mbaye yëkkati téléphone am woo ma ne ma Ndeye Khady Ndiaye moo ko woo, ne ko Mame Pathé, mën de damaa tiit, ndax Adama Diop daf maa woo ne dañ koo convoqué suba, te man xaw ma lan la Adama Diop war a def, ndax dossier Aïda Mbodj retiré woon na plainte bi, kon Adama lan la war a def? Bi ma Mame Pathé woowee ne ma Adama dañ laa convoqué, ma ne ko waaw. Mu ne ma loo def? Man ko man damaa xam, man de leen laa xam ne def naa ko, xanaa muy dossier Aïda Mbodj bi lañ may woowe. Bu dul loolu man jotewu maa kenn, xulowu maa kenn, xeexu maa kenn. Mame Pathé ne ma foo ne? Ma ne ko maa ngi sama kër. Mu ne ma maa ngi nii ci corniche bi, jëlal taxi. Ma ne ko man yoruma lu may jëlee taxi. Mu ne ma boo ñëwee dinaa ko fay. Ma daal di génn, daal di jël taxi, ma dem. Pour man Mame Pathé daf dul dossier Aïda Mbodj rek laa foog. Nit nag nit kese la. Bi ma eggee, ma wàcc taxi bi, ma dugg ci otoom. Mame Pathé daal di ne ma nañ dem ma jënd reer nga reer, te li may wax daa am preuve, te Yàlla rek laa ko seedeel. Mu dem mu jënd dibi teg ko ci oto bi, ñu lekk ba pare. Mame Pathé ne ma Adama, xam nga lu ma lay doyee? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma dossier biñ lay doyee xam naa ko, te am naa ay source ne dossier Madiambal Diagne lañu lay woowee. Ma ne ko Madiambal Diagne?
Man Madiambal Diagne lan laa ko def? Madiambal Diagne jotewuñu dara. Mu ne ma waaw, Madiambal Diagne daa am ak Ndeye Khady Ndiaye benn problème boo xam ne am na ay renseignements généraux yu firndeel ne Madiambal Diagne, Ndeye Khady Ndiaye da koo jaay 15 vidéo. Te yow dañ lay gis ngay jege Ndeye Khady Ndiaye foo toll, xam naa dañ lay woo di la enquête. Ma bëgg nag nga wax dëgg. Su fekkee ne wax nga li ma lay laaj, boo ko fekkee leeralal nga ma, dinaa la sowe ba nga xamante ne boo demee dañ lay bàyyi nga dem, wala avant suba dinañ retiré plainte bi. Ma ne ko boo ma laajee li ma xam dama ciy wax, waaye lu ma xamul duma ci wax. Maam Pathé posé ma question, loolu moo waral Ndeye Khady Ndiaye ci biir émission mu ne am na audio boo xam ne bu génnee àdduna tukki, balaa audio bee génn man maa koy leeralal, ndax nag nett li ci gémmiñu borom la dàqe, te jot na lépp leer, ñi xam-xam dëgg gi, ñi xam fen bi xam fen bi. Léegi bi loolu amee, ma daal ne ko boo posé question ma répondre la. Loolu mi ngi ci biir audio bi, te bu audio bi génnee dina leer, ndax xam naa ne audio bi dana génn. Maam Pathé ne ma ndax mus ngaa gis Ndeye Khady Ndiaye fréquenté Madiambal Diagne? Ma ne ko ah, musuma koo gis de, bu dee dëgg rek laay wax. Mu ne ma ndax Ndeye Khady Ndiaye musu leen a ànd mu yóbbu la fenn foo xam ne bokk na ci ay responsable APR? Ma ne ko musul am, musuma ànd ak moom. Mu ne ma waxal dëgg Adama, pour boo bëggee ñu sowe la. Ma ne ko Maam Pathé, lu ma xamul nan laa ciy waxe? Ma ne ko man de kenn laa gis muy fréquenté kër Ndeye Khady Ndiaye, muy ex jëkkëru Nabou Dash, waaye taxul ma jaar ci turam. Ma ne ko moom rek laa gis mu di fa fréquenté. Maam Pathé ne ma Adama, ba tey dafa mel ne dangay protéger Ndeye Khady Ndiaye. Ma ne ko Maam Pathé, protéger wu ma ko. Mu ne ma Adama, tee ngaa wax li nga xam. Ma ne ko wallaay xaw ma ci dara. Ñu daal di toog ba mu yàgg, mu xam ne bëgg na ma wax te nanguwul ma wax. Maam Pathé yëkkati téléphone am woo Ndeye Khady Ndiaye, def téléphone bi main libre, daal di woo Ndeye Khady Ndiaye rek saaga ko ndey, ne ko nangam tànnal ndeyam, wax ma li nga li ma lay laaj, nga wax ma dëgg. Ndeye Khady daal di ree ne ko Maam Pathé teeg maa bàyyi. Mu daal di delluwaat saagawaat beneen ndey, ne ko wax ma ci li ma lay laaj moo gën ngay ree sa ree yu ñàkk fayda yii. Mooy am naa source ne yow dangaa jaay Madiambal Diagne 15 vidéo, te ba dossier boobu ñu ngi ko teg ci kaw table bi, te dañ laa war a woolu. Kon waxal dëgg, buñ la wooloo ñu xool ban solution la ñuy jël pour loolu mën a fay. Ndeye Khady Ndiaye ne ci tonnu ne ko Maam Pathé neel kii Madiambal Diagne ne ko bu dee dama koo jaay 15 vidéo, ne ko na ko génne. Maam Pathé daal di coupé. Loolu lépp mi ngi may joxloo confiance ci bëgg ma wax. Mu daal ne ma Adama, xaaral ma woon la sama discussion ak Ndeye Khady Ndiaye. Daal di génne ay appel ñoom ñaar yi ñuy waxante, yi ñu daan waxante, daal di génne appel vidéo yi ñu daan wootante, daal di génne ay vidéo yu ko Ndeye Khady Ndiaye yónnee. Waaye vidéo yi nekkul vidéo yu garaaw, muy Ndeye Khady Ndiaye da ci doon sinap comme ça ci paasu TikTok am, yónnee ko maam ma kii Maam Pathé Mbaye. Maam Pathé daal ne ma Adama, ma ne ko naam. Mu ne ma ndax kii référence la ba nga koy sàng sutura? Daal ne ma kii du nit ku baax, bul ko sàng sutura, waxal li nga xam ñu sowe la. Ma ne ko man xawma dara. Après ci la ma Maam Pathé waxe ci audio bi, même bu audio bi génnee di ngeen dégg fu Maam Pathé Mbaye di wax ne kii day naan sàngara, day tux cigarette. Ma ne ci tonn ne ko ah Maam Pathé, li nga wax rëy na de. Mu daal ne ma kii du nit ku baax, nangam la nga koy protéger, te ngaa protéger sa bopp. Maam Pathé daal di xam ne ñemewumaa wax. Mu ne ma soo paree pour wax dinaa la boole ku ñuy wax Alhamdu Njaay, ma yóbbu la ci moom, mu may la 3 millions nga ubbi place nga dem jaayi, ndax sonn nga ci procès bi. Moo gën sowel sa bopp, moo gën ngay sowe kenn.
Mais dégg nañ Ndeye Khady Ndiaye mu ne moom bëggoon na la booleeg Alhamdu Ndiaye.
Waa Ndeye Khady Ndiaye mus na maa woolu këram ne ma Adama, damay tukki, damaa bëgg nga ñëw xaar ma sama kër. Ma jógee kër ma saar jël sama walis dem këram di ko xaari. Ma dem ba egg këram toog, sone mu ubbil ma, ma toog.
De communication, c'est pour ceux qui ne veulent rien faire.
Déglu leen de, déglu leen ba tey turu Madiambal mu ngi ñëw. Man dama jàpp ne Maam Pathé ñu déglu.
Ma daal ne ko ndey ñëw naa. Mu ne bis boobu lañ war a départ. Ma daal di nuyoo, mu may ma ndox ma naan ba mu yàgg, mu daal ne ma Adama, man de xam naa ne bëggoon naa nga xaar ma, waaye dootoo ma xaar, ndax damaa naroon man rek maa naroon a tukki, waaye jëndal naa Ibrahima billet, damay dem, Ibrahima day dem.
Te sama doom yi, sama mag bu jigéen bi da koy jël si, xam naa ne.
Gars yi, xaw ma nag lan laa def ndax sama kanam mu ngi nii, dama teg vidéo bi kese, dañ ma def comment dire, restriction. Mën naa ko capturer nii ngeen gis ko. Xaaral ma capturer ko nii ngeen gis ko. Gars yi, bindal leen ma good life pour que restriction bi mu mën a tëb quoi, ñu mën a eggali, s'il vous plaît. Jàpp leen si ñu eggali.
Da ngay mujjee dem. Daal ne ma xaaral ma ñëw, ma toog. Mu daal di dem génne 300 000, moom Ndeye Khady Ndiaye, 300 000. Ana loolu Alhamdu Ndiaye ne ko Adama jàmbaar la te bëgg naa liggéey te amagul moyen. Ndeye Khady Ndiaye nag bi may jox 300 000 yi, da koo wàññi di ma ko jox ba pare daf ma vidéo mu leer, ndax damay bañ suba vidéo boobu génn ñu jàpp ne Ndeye Khady Ndiaye daf ma daan fay xaalis wala damaa bokkoon ci ay dil. Amul.
Lu tax mu lay vidéo di la jox?
Waa, daf ne ma.
Waaw.
Dama lay vidéo pour wan Alhamdu Ndiaye ne jot nga ci xaalis bi. Moom Ndeye Khady, man it ma nangu, ndax damaa jàpp ne nit bu la defal tiraanga, pour man sama xarit la. Man it bi ma defee ci vidéo, même vidéo bi bu fekkee ne génne wuñ ci sama voix, maa ngi ciy wax naan Alhamdu Ndiaye, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, ndax musuma la gis waaye nit ku baax nga, te xaalis bi Ndeye Khady Ndiaye jox na ma ko. Ndeye Khady Ndiaye daal ne ma mën ngaa dem. Ma daal di wàcc jël taxi ñibbiwaat Kër Massar. Bi ma eggee ci tabaski googu noonu, gis ngeen ma jaay soble, ma jël 300 000 yooyu, daal di jëlaat sama 300 000 teg ci, daal di dem jënd sama soble.
Wax nga dëgg, ndax woon nga ma ne ma da ngay jaay soble.
Voilà, ma daal di dem tàmbale.
Ba ma naan la am na am jënd naa soble ba pare.
Voilà, ma daal di dem tàmbale. Nday ne ma 300 000 de boo fexee ba mu avancé, dinaa wax Alhamdu Ndiaye bu ñu tabaskee ba pare mu dimbali la nga am sa yëfi bopp comme ñëpp. Daal ciy wax ay yeneen i wax, ma ne waaw. Léegi ma ne ba ma demee jaay soble sa, jënd njëgu 700 000, mu daal di nekk 900 000 bi ma jaayee xaalis bi ba pare. Ndax booba daf ne ma boo paree na nga ko andi, ma xool luñ ciy teg, lu la Alhamdu may, ma xool ba lan lañ lay sarseel. Bi ma jaayee xaalis bi ba pare, damaa jël sama cag-cag dindi di kat 200 000 yi tege ne ŋàbb 700 000, daal di dem ba palaasam. Ma dem fekk fa mbay mu ndaw, Ibrahima Coulibaly jëkkëram, moom muy live. Ma daal di nuyoo, mu ne ma yow ñuul nga de. Ma ne ko naaj wee ma jàpp. Ma ne ko yow laa soxla ndax dafa guddi, damaa sonn te damaa jógee te soble sa rek ñëw. Mu daal di génn ci buntu bi, daal di wax ak man, ndax ay këram am na ay caméra de surveillance ci buntu bi. Ma ne ko xaalis bi laa la doon andil, ndax yaa ne ma woon su ma jaayee ba pare du ma ko yóbbu Touba di ko lekk, naa la ko andil nga téye ko. Mu daal ne ma xaaral, mbay mu ndaw dafee nekk, xaaral ma woo Ibrahima Coulibaly mu ñëw jël xaalis bi. Loolu tamit damay bañ mu génn ëllëg ñu jàpp ne foofu dañ doon joxante ay xaalis te loolu amul. Kon jot na mu leer. Ibrahima bu mu génnee, ma wàññi xaalis bi nii jox ko ko lépp muy 700 000. Ibrahima takk ko ci mbuus gi mu nekkoon dem. Nday daal ne ma Adama, ma ne ko naam, mu ne ma Alhamdu Njaay daf laa may xarum tabaski, waaye xam naa suba nga ci mën a jot. Ma ne ko man day suba laa bëggoon a dem Touba. Mu ne ma boo xëyee ñëwal nga doog a dem nga gontu. Bi ma xëyee laa ne ginnaaw damay gontu te damaa luye oto, ndax booba maag sama dooma ànd te fii laa nduggee, naa dem jëli xar mi, luye oto benn yoon, ma teg ko ci, ma dem. Ma dem, bi ma eggee ma fekkaat ko ci bitigam moom ak jëkkëram, heure bi mu ma joxoon. Ma daal di nuyoo ni ko ñëw naa de, jugal ndax damaa bañ a naaje. Moom mu ne ma xaaral ma yéeg ci kaw, ndax ci kër gi mu dëkk ci la luyee palaas. Mu ne ma xaaral ma yéeg ci kaw, ma saase yéere ñëw, ñu ànd ñu dem bureau Alhamdu Njaay. Ma daal di koy xaar, di ko toog, di ko xaar, di ko xaar, di ko xaar, wàccul. Ma jekk-jekk ba mu yàgg mu woo ma téléphone, daal ne ma Adama, man de damaa yéeg ci sama kër rek, ci kaw rek, sama yaram du tàyyeel, ma tëdd, ndekete nelaw naa te yaa ngi toog di ma xaar. Waaye woo naa Alhamdu Njaay, mu ne palaasam dafa, maanaam bureau dafa bari ay nit te buggul na maanaam ma ñëw di fa yàgg. Alhamdu nee na mi ngi am kum lay booleel, mu Orange Money la 100 000 francs, mu may la ko nga wut loo ci dolli nga jënd xar. Ma ne ko ndey, loolu boo ma ko waxoon dem naa, ndax dama fee yàgg te man defaruguma sama benn bagage. Ma toog ba mu yàgg am ku ma Orange Money 100 000 francs yu mu fayul fere yi, mi ngi nii ci sama téléphone, capture yaa ngi fi, ndax lépp daa ami preuve. Man it Daal di jug, daal di koy woo téléphone, sant ko, gërëm ko.
Ay waay, jàpp leen si, xaar ma tegal leen image bi. Yéen tamit nii dinañ yàq sama compte bi de, ñu ngi may contesté ba léegi nii. Lan laa def? Wala ma wàcce image yu Adama bi peut-être.
Non, vidéo bi ci suuf, photo bi ci suuf ngay wane la. Da nga koy def fond d'écran fo kii kon góor écran nga koy def.
Waa, xaaral ma def ko gros. Waa gars yi, tapote leen, xaaral ma def ko gros écran ba xam. Waaw kay, waaw, acca, tëj leen micro yi ñu eggale.
Daal di ko yónnee ak audio ne ko santal ma Alhamdu Ndiaye, ne ko jot naa ci xaalis bi. Daal di dem jël sama 50 000 teg ci, dem jënd sama xarum 150 000, jël sama oto, ma dem tabaski ji. Bi ma demee tabaski ji ba ñëw, ma daal di ñibbi si ay fan, ma daal di toog. Bi ma toogee daal di jekk ba mu yàgg, ma woo ko, ma ne ko ndey, mu ni maa, ma ne ko ñibbisi naa de, waaye boobu ba léegi woowuma la ndax damaa sonn, dama ne woon damay noppalu waale doog laa woo. Ma ne ko nag léegi damaa bëgg ñëw sa kër, ñu waxtaan, ñu xool lan la ñuy liggéey ak lan laay liggéey. Mu ne ma waaw. Ma daal di dem këram, jël taxi dem këram. Bi ma eggee ñu toog waxtaan, ma ne ko léegi damaa bëgg di, mu ne ma Adama, est-ce que doo jógee Kër Massar nga tuxu si Parcelle, ndax Kër Massar dafa naqaree jaay te da ngay jaay ni lim ciy fay dafa sori. Ma ne ko ndey, man fan laay jële boobu xaalis? Mu ne ma ah, xanaa ñu lijjanti ko, ñu jàppale la. Mu daa di ne ma léegi demal wëri kër. Ma ñëw wër kër Parcelle fii une semaine, muy kër gii ma toog tey di live di def émission bi. Bi ma pa ñëwee, ma am ku ma booleeg fii nii, benn patriote bu ma woo.
Patriote bi mu ngi dund, deewagul, te li may wax bu ko fàttalikoo dina xam, bugguma tudd tur. Ma ne ko diw, doo ma booleeg ay courtier? Mu jox ma ñaari numéro courtier.
Ma woo leen ne leen damaa bëgg benn appartement. Ñu boo kenn ki andi yóbbu ma ci benn appartement, neexuma. Ma ñëw ci fii nii tey, mu neex ma. Ma woo ko ne ko ndey, gis naa appartement bu bees tàq bu kenn dëkkagul, am na ay appartement, am na ay studio, te kër gi am na place. Mu ne ma appartement bi, studio bi ñaata la? Ma ne ko 31,000. Mu daal ne ma place bi ñaata la? Ma ne ko 125 000. Mu ne ma ndax jotagul nga borom? Ma ne ko woo naa borom agence bi, nee na mën naa ñëw suba. Ma daal di dem ci borom agence bi wax ak moom. Ma woo ndey, ndey xaalis bi daf ma ko wéef ba tey, jokku jokkale wuntu mu ngi ci sama wéefaat ba tey, ndax damay bañ transfert yooyu génn, mu génn ñu ne kon Adama dañ ko doon jox ay transfert transfert, te alors loolu amul. Man it mu daal di may wéef xaalis bi, muy wéef na ma 3 mois ak xaaj laa fay ci appartement bi. Studio bii ma toog, 2 weer ak genn wàll lañ ma ci laaj, laaj ma ci place bi 2 weer ak genn wàll. Fii maa ngi ci fay 31,000, multiplier ko maanaam 2 mois ak genn wàll, nga multiplier tamit place bi maanaam 2 mois ak genn wàll. Xanaa kon sama 700 000 yi ma ko dénkoon presque jeex na. 10 000 francs bañ ko calculer, benn 10 000 francs moo ci des. Mu daal di may jox samay caabi, mu ne ma tuxul ba pare. Ma tux, ma daal di waaj bay ñëw, mu woo ma daal ne ma Adama, kër ga ndax am na ay appartement? Ma ne ko am na ko kay, am na deux chambres.
Low battery, please charge.
Te dem ci appartement bi jël ko, nga toog ci benn néeg bi di fi laay fe, après beneen néeg bi ci des nga dëkk fi, wut say photo nga def ko ci
salle bi. Ma d'accord, ma daal di woowaat borom agence bi, wax ko ko, mu ne ma boo def nañ contrat ba pare, ñu ko bëggoon bari na, kon lenn.
Courtier bi jël na wàllam ba pare, kon de bu pertement bi am, mën nañ la delloo weer bi ak xaaj, waaye benn weer bi danga koy perte. Ma daal di koy woo ne ko ndey, ma ne benn weer bi su ma ko naree perte 125 000 bari na de, te maa dëkk ci studio bi rek, man liggéeykat laa, ndax liggéey la ma ñëpp xamee, ma gëm sama bopp, liggéey tout moment mën naa koo fay buy fekkee sarcel nga ma ba pare. Mu ne ma waaw. Ñu toog 2 jours woowu ma, waxuma dara. Ma daal di jël samay bagage tuxu si. Ma tuxu si ba pare di ko woo, jotaatuma ko. Ma daal ne ginnaaw xam naa këram, naa déplacé wu, ma dem fekkaat ko fa moom ak jëkkëram. Ma ne ko ndey, sanc naa ba pare, kër ga de rafet na, lii lii, xanaa da nga fa ñëw seet si ma. Après ci laa ko expliqué ne ko léegi yow rek laay xaar, ndax weer ak morom mi dafa jege, te léegi weer bi dee, te dañ lay fayuwaat foofu noonu, kon est-ce que duma sarse place bi benn yoon? Mu ne ma waaw, baax na. Ma dem ñibbi, ñu toogaat 2 jours, ma woo ko, jëluma. Ma woowaat ko, mu daal ne ma dañoo jàpp jarbaatu Ibrahima Coulibaly, moom laay lijjanti, moo tax mënuma la woon a jël. Ma d'accord ne ko aha. Ma bàyyiwaat ba am 2 fan, ma demaat. Mu ne ma Adama, ma ne ko naa. Mu ne ma bëggoon naa laa dimbali, alhamdu, xam naa bëggoon na laa dimbali, waaye xam naa de dimbal ba sottiwul. Te man tamit damaa waaj tukki, jënd ñaari billet, jëndal sama bopp, jëndal Ibrahima ba pare. Dañu yëkkatiwaat dossier Adji Sarr, te buñ ko yëkkatee am naa lu ma ci war, ndax damaa war a jëlaat ci avocat, damaa war a defaat lii, xam naa duma la mën a lebal. Ma ne te sax Daa di ñëw ba ci sama biir kër, ndax loolu wax naa ko ci enregistrement bi ma Mame Pathé Mbaye enregistré.
Lu tax mu ne la dañuy yëkkatiwaat dossier Adji Sarr?
Xaw ma, waaye moom moo ma wax ne ma dañuy yëkkatiwaat dossier Adji Sarr.
Moom moo la ko wax?
Waaw, moom moo ma ko wax. Moo tax boo dégloo ci
enregistrement bi ma Mame Pathé Mbaye enregistré ci oto bi, loolu da ciy feeñ, ndax nettali naa ko Mame Pathé Mbaye. Man it ma daal di ñëw toog yaakaar Yàlla.
Ma toog, mu mel ne sama liggéeyam damaa wallu. Am benn patriote bu ma woo bu nekk France, ne ma: "Adama, yow duma la gëj a dégg, te yow chaque jour dama lay wax ne la dee ma woo." Ma ne ko: "Man de woote laa munul." Mu ne ma: "Wéef naa la 60 000, sa doom yi laa ko may, ndax yow doo wax kenn dara." Ma daal di reetaan ne ko: "Yow de sama càmmiñ nga, sa jarbaat yi dinañ la sonal rek." Ma daal ne Yàlla dikk na, daal di dem ubbi bitig ba, daal di dem jënd taseer buy jar 10 000 francs, daal di dem jëndal sama bopp li ñu ngi taf, maa ko tafal sama bopp. Dama koo live, li may wax bu ko nit ñi fàttali ko, dama koo live direct, ma taf ko ba mu rafet. Ma daal di dem jënd sama café, 10 kilo café, dem jënd ci noflaay, jënd ci araw, jënd ci sànqal, ñëw, ma ñëw live ko rek, suñu borom teg ci loxo, mu jeex. Ma ne: "Ah, xam naa Yàlla damaa bëgg a dimbali." Ma live faat ci jaayaat, suñu borom teg ci loxo, mu jeex. Loolu moo waral ma daal di taxaw dëggal sama bopp, ubbi bitig bi. Ba ma demee ba xool ne bitig bi ak kër gi fay gi bari na, ndax weer wi day dikke daanaka 300 nangam mille, te sama budget mayu ko. Ma takkaat caabi place bi ba mu egg, ma delloo ko, dëkk ci biir kër gi, toog ci sama biir saal. Sama njaay maa ngi nii, yaa ngi koy gis. Ma toog di jaay, xaar Yàlla. Léegi nag ma ñëw nag leeral ci li xew ci oto ba.
Lan moo xew ci oto ba?
Voilà, li xew ci oto bi.
Yow ak Mame Pathé la woon?
Man ak Mame Pathé Mbaye la.
Ak kan?
Keneen nekku fa.
Kon baax.
Nday daa def ay njuumte ci émission ndax dafu ne.
Waaw.
Ñaari renseignements généraux ñu ngi ci biir oto bi. Te
Mais Ndeye Khady Ndiaye dane yow ak Mame Pathé ak ñaari renseignements généraux yéen a nekk.
Man ak Mame Pathé Mbaye kese ñoo nekkoon ci oto.
Kon foofu si.
La donte mere naa Mame Pathé Mbaye sama nday joor. Ndeye Khady Ndiaye tamit duma ko du ragal weddi tuuma la. Te président Ousmane Sonko te barke Serigne Saliou Mbacké Maya ak sama bakkanu doom musuma ànd ci.
Dugaloon ci erreur.
Loolu demeewul noonu.
Loolu la wax de.
Waaw, demeewul noonu.
Ndeye Khady Ndiaye loolu la wax seen Waaw, kon ñu ngi lay déglu.
Ba ma dégloo rek ma ñëw ci. Waaw, demeewul noonu. Mooy bi ma Mame Pathé jël si bi ma demee fekk ji Mame Pathé. Mame Pathé Mbaye moom it dégg naa ci biir émission mu ne Adama moo ma woo, woowuma ko. Moom moo ma woo ne ma Ndeye Khady Ndiaye ma woo ne ma dañ la convoqué suba, ma di la laaj loo def. Ma ne ko Mame Pathé defuma dara. Mu ne at ne ma foo ne, ma ne ko maa ngi parcelle. Mu ne ma jëlal taxi nga fekk ma ci corniche bi. Ma jël taxi fekk ko ci corniche bi, jox ko borom taxi bi ba mu tegtal ko bañ fekk ko fi mu taxaw.
Mooy jour bi ngeen lekk dibi.
Mooy suur bi ñuy lekk dibi bi.
Waaw, loolu sànq waxoon nga ko.
Mooy bu ma nee suba laay wuy ji ci guddi gi.
Waaw.
Boobu la. Léegi bi ma eggee, Mame Pathé ñu lekk dibi bi ba pare, ci la ma posé question yooyu.
Si oto ba, ñëwal si oto bi, waaw.
Léegi ci la ne ma waxal li nga xam ci Ndeye Khady. Xam nga ñëwoon naa ci woo gi mu woo Ndeye Khady Ndiaye saaga ko. Xam nga ñëwoon naa foofu. Mame Pathé gëmloo ne ma ki ngay protéger du nit ku baax. Léegi Mame Pathé foofu dafa yàq sama xel, ndax daf ma wax ne ma, daf ma wan ne ma Ndeye Khady Ndiaye gëmul dara, ndax benn tamit woo na ko saaga ko. Sama xel dutewu. Ma ne waa Ndeye Khady Ndiaye dignitéem, Mame Pathé Mbaye pourquoi mu woo Ndeye Khady Ndiaye rek saaga ko? Sama xel bon, ma énervé wu. Ma ne ko Mame Pathé loo siq ak Ndeye ba war koo woon a woo saaga ko? Te booba maa ngi toog ak Mame Pathé. Mame Pathé daa def téléphone bi mais libre Ndeye Khady Ndiaye génneel ma tamit ñoom appel yi ñu daan waxante. Sama xel xaw a yàqu.
Bienvenue dans le grand jeu des parents en galère. D'après vous, quel est
Yéen a ngi dégg, tapote leen, ngeen partagé tamit te ngeen maye ay cadeau. Maa ngi toog fii nii di xaabaabal lekk.
Bim ne ma loo xam ci moom, la ma xam rek laa seede, la ma xamul seede wu ma ko. Gisuma Madiambal Diagne, gisuma ko muy fréquenté Madiambal Diagne, waaye gis naa ko fay fréquenté koo xam ne ex si jëkkëru diw la. Loolu maa ko wax. Après ci la ma Mame Pathé ne ma Adama, Ndeye Khady Ndiaye dafa jaay Madiambal Diagne 15 vidéo te lu am la. Ma ne ko lu koy firndeel? Mame Pathé yëkkati téléphone am woo benn renseignement généraux, da koo woo waaye nekkul ci biir oto bi. Bi mu ko woowee tamit Mame Pathé Mbaye da koo def mais libre, te Mame Pathé tamit daf maa nax.
Muy bi ma egsee, daf ne ma dangay def sa téléphone mode avion, ma def sama téléphone mode avion, ñu waxtaane dëgg pour ma sowe la. Man it nit ku ne nit la, damaa gëm ndax man sama xol bi li ci ne laay seedeel ñëpp. Ma daal jël sama téléphone def ko mode avion, daal di koy teg. Ndekete booba Mame Pathé Mbaye mi ngi may enregistré.
Mame Pathé moo la wax nga def sa téléphone.
Moo ma wax defal sa téléphone mode avion.
Ok.
Ma def sama téléphone mode avion. Ndekete Mame Pathé boobu téléphone am fayul, moom mi ngi may enregistré. Léegi bi Mame Pathé Mbaye woowee renseignement généraux bi, daf ne ko dama am ku ma toogal, waaye waxu ko diw la. Ne ko dama koo wax ci dossier bu Madiambal Diagne, ne ko Ndeye Khady Ndiaye am na dossier bu ko Madiambal Diagne téel. Léegi damaa bëgg nga leeral ma ndax kii gëm. Kooku daal di wax ne xaw ma na kan la, wax dëgg fa Yàlla, xaw ma tamit renseignement généraux la. Mame Pathé ko wax waaye wóoruma. Mu daal ne kon dama la doon laaj ndax dossier maam Ndeye Khady Ndiaye, vidéo yi mu jaay Madiambal Diagne, ndax dëgg la wala du dëgg, ndax wax ma ci, ndax yow xam nga ne renseignement généraux xam nga ci lu bare bari. Kooku confirmé, daal ne femme boobu gëmul dara, daal ne ah kooku kay daa nar a tayle Ousmane Sonko rek. Loolu la wax de. Daal ne daa dugg ba ci biir kay bëgg a sensé. Daal ne ko, daal ne jaay na ko, jox na ko ay vidéo. Ma ne ah, mu ne ma waaw. Mame Pathé Mbaye daal di toogaat ba mu yàgg, daal di woowaat Alxamdu Njaay. Bi mu woowee Alxamdu, dafa leeral am Alxamdu. Loolu tamit mi ngi ci biir audio bi nga xamante ne Mame Pathé Mbaye daf ma enregistré. Mame Pathé daf ma doon gasal bàmmeel far affaire yi këpp ci kawam, ndax dafa fàtte ne enregistrement bi maanaam dindiwu ko woon. Bi muy woo kii Alxamdu Njaay, da ko def mais libre, te loolu daa feeñ ci enregistrement bi. Looloo waral Ndeye Khady Ndiaye naan du samay wax de, du li ma wax a tax de, ndax man tudduma président Ousmane Sonko, dugguma ci dil, man ci Ndeye Khady Ndiaye laa wax. Ci la ma moo loo waral kii Ndeye Khady naan bu audio bi génnee yuuxu dana jóg fuñ ko foogeewul. Looloo waral mu di ko wax. Alhamdu Ndiaye daat ne ko Mame Pathé mu naa, mu ne ko man de li ngeen di teg kii, li ngeen di wax ci ndaw si, ah jaaxal na ma de, waaye ndaw si de jox na ma confiance, nañ topp rek. Mame Pathé na ko dëgg la, da koo jaay ay vidéo, waaye nañ topp dëgg gi. Daal di ne ko maa ngi toog ak Adama Diop. Alhamdu Ndiaye daal di coupé téléphone. Alhamdu bi mu coupé, moom message Ndeye Khady Ndiaye, xamal ko ne ko Adama Diop mi ngi toog ak Mame Pathé Mbaye, waaye yow bul wax.
Ah, looloo tax mu ne da nga bokkoon ci dil.
Looloo tax mu ne dama bokkoon ci dil bi, loolu amul. Dañ ma doon la.
Bi ko Mame Pathé woote mu coupé, moom Alhamdu moo woo.
Moo woo Ndeye Khady Ndiaye ne ko Adama Diop ak Mame Pathé Mbaye ñoo bokk fu ñu ne, waaye yow melal ne dara xewul.
Looloo tax de Ndeye Khady.
Looloo Ndeye Khady Ndiaye yëkkati téléphone am woo ma ba xam dinaa ko wuyu wala duma ko wuyu. Ma ne ma wuyu ko ci biir oto bi. Mu ne ma damaa demoon wutali la fu xaj tëdd ba maa ngi la koy yëg. Ma nit ma ne ko maa ngi sama kër. Mu ne ma maa ngi taal sama oto ak Ibrahima fekk si la. Boobu daa bëggoon a xam ndax maa ngi sama biir kër wala nekkuma sama biir kër. Ma ne ko waaw. Ndeye Khady moo ma fi jiitu. Léegi nag li ci andi turu Cheikh Thioro Mbacke ba tey, Mame Pathé Ndiaye moo yëkkatiwaat téléphone am woo Serigne Cheikh Thioro.
Mooy sëñ bi, parce que dégg naa mu koy tudd.
Waaw, looloo waral Ndeye Khady Ndiaye di ko ci tudd, waaye Ndeye Khady na mu ko waxee amewu nii.
Nan la demee?
Mooy Mame Pathé dafa woo Cheikh Thioro, def ko main libre. Maa ngi dégg ak sama aqulay taala. Daa di na ko yëg nga suñu jigéen bi li mu defati. Cheikh Thioro ne ko suñu jigéen ban? Mu ne ko suñu jigéen ba rek. Cheikh Thioro ne ko lan la def? Mame Pathé na ko yëg nga ne dafa jaay Madiambal Diagne 15 vidéo ba ay renseignements généraux topp nañ Ndeye Khady Ndiaye ba am nañ ci ay preuve. Cheikh Thioro ne ko ah loolu doy na waar de.
Loolu kay doy na waar.
Loolu la ko wax, loolu ne ko doy na waar de. Man duma taxal Cheikh Thioro bu doon day dëgg, défendre ma Cheikh Thioro de. Na leer, damaa wax sama aqulay taalaa, ndax damay laloo sama ndeyjoor bi, te Cheikh Thioro defuma lu jar may jël tuuma di ko teg ci kawam.
Dëgg la.
Damaa wax dëgg rek te Yàlla rek tax. Lii moo ci andi turu Cheikh Thioro. Léegi ci la Mame Pathé Mbaye daal ne Cheikh Thioro, Mame Pathé ne ma noppil te bul wax, daal ne Cheikh Thioro Adama Diop sa jigéen la, damaa bëgg nga jàppale ko, dooleel ko. Yooyu yëpp Mame Pathé ngi may kàmb-kàmbal pour ma wax ci Ndeye Khady. Moo tax muy woo ñoo ñëpp pour gëmu. Daan ne ko damaa bëgg nga jàppale ko, Adama daa bari xët-xët waaye sa jigéen la. Waaye Adama mii ma gis Ndeye Khady Ndiaye moo nekk ci ay noppam di ko wax Cheikh Thioro bugg la, Cheikh Thioro dalaa bañ. Looloo tax rek jigéen la, ni xelam tollu noonu la jëfee.
Boobu yaa nga toog.
Booba maa ngi toog.
Si oto bi.
Maa ngi toog te li may wax Cheikh Thioro bis bu génnee di leeral na wax ne lii la wax. Waxu fa wax bu ñaaw, defu fa defin bu ñaaw. Après bi Mame Pathé defee noonu, wax ma ci samay wax, Cheikh Thioro ci samay wax, Cheikh Thioro daal di ne ko te yow Mbay woowoon naa la fii ne la Nawet ba de ba ñu bënlee suñu kër yàqu, ñu génn. Man de woo naa sëñ Cheikh Thioro, lu mu musul def def naa ko, ne ko suñu kër de ñu ngi nii naruñu fee màggale. Sëñ Cheikh, doo noo nar a def ak man ci màggal gi? Mu yëkkati 200 000 jox ma ko, ne ma demal peinture seen kër. Waxuma la ko, dëgg la wala
Dëgg la, dëgg la, waaw, loolu moom dëgg la, parce que ba ma woowee yaa ne ma Cheikh Thioro jàpp na.
Wax naa ko keneen.
Ma ne la Cheikh Thioro teraanga rek la xam.
Wax naa ko keneen. Daal ne sëñ Cheikh Thioro, ndax xam nga lu tax?
Dëgg la.
Damay bañ mu jàpp daf maa defal teraanga.
Non Kay kenn du ma jënd man nit loo ma wax bu dee dëgg yaa ma ko waxoon, dama naan la dëgg la.
Voilà, muy capture, muy Cheikh Thioro yónnee ma 200 000. Ma dem peinture suñu kër. Bu ñu ko peinturé ba pare, bu Cheikh Thioro waxee ak lay tàll, dama ko vidéo ba mu egg, ma yónnee ko ko, sant ko, gërëm ko, yónnee ko ko.
Dëgg la.
Yónnee ko keneen koo xam ne xaalis bi dafa ja, maanaam yëgoon na ne maa ngi woo Cheikh Thioro te mënuma koo jot pour mu jotaloon ma ko. Kooku tamit ma yónnee ko vidéo bi, ne ko sant naa la, gërëm naa la.
Te man yàgg naa la wax, Adama, jàppaleel Cheikh Thioro.
Voilà, léegi loolu daal di am. Bi loolu amee, Cheikh Thioro moom daa coupé. Maam Paate ne ko suba dinaa ñëw sa bureau fekk la fa ñu waxtaan.
Maam Paate ko wax la.
Maam Paate ko wax Cheikh Thioro, ne ko bu subaa dinaa ñëw sa bureau ñu toog di waxtaan. Cheikh Thioro ne ko amul benn problème, bu subaa boo ñëwee di nga ma fa fekk, man déw ma fenn. Fii la yem ak Cheikh Thioro, Cheikh Thioro coupé.
Kon su ma déggee sa biir kàddu, li Ndeye Khady Ndiaye wax di jéem a accuser kii di Cheikh Thioro, dara du si dëgg.
Ah, li am rek laa wax man, li ma fekke.
Li nga fekkee si oto bi nga.
Waaw, li ma fekkee
Mais kon lu tax Ndeye Khady Ndiaye di tuumal Cheikh Thioro?
Xaw ma, man li ma fekke laa wax.
Ah, c'est grave hein.
Waaw, xaw ma nag, ndax damay bañ a dugg ci lu doonul sama siise. Waaw, man li ma fekke, ndax oto bi la ñu wax, man ci waxi oto bi laay wax, du ma wax ci beneen wax. Li ma fekke laa wax. Ci la maam Paate pare.
Parce que mais version bi nga wax, Ndeye Khady dane ba mu woowee Cheikh Thioro dane ko léegi mat, lépp mat na.
Déedéet, Cheikh Thioro waxul lépp mat na de.
Non, Maam Paate moo ne ko lépp mat na.
Déedéet, maam Paate tam waxul foofu lépp mat na.
Ah, kon Ndeye Khady foofu.
Maam Paate def na ko suñu jigéen ba yëgati nga li mu def. Cheikh Thioro ne ko lan la def?
Kon contre vérité ñëw na foofu.
Waaw, mu ne ko lan la def?
Waaw, léegi foofu leer na. Man kaaw Cheikh Thioro bi sax moomu si gën.
Voilà, léegi foofu maam Maam Paate daal di parewaat.
ndax Cheikh Thioro kilifa la.
Daal ne ma téemaa woo Cheikh Bara Ndiaye ndax seen diggante neex, ndax Cheikh Bara ca 72 heures ba damaa génnoon waxoon wax ju dérapé. Léegi maam Paate ne ma téemaa woo kii tamit def ko kii jubóole la ak moom. Ma ne ko maam Paate bàyyil woote bi. Mu ne ma man kon dinaa dem kër Cheikh Bara Ndiaye xamal ko ne ko Adama seen rakk la, seen nangam nangam, diwa leen di jaxase, yow diwa lay ruux ngay jaxase. Ma ne ko waaw, baax na. Ci biir audio bi nag li ma ci wax ma répété waat ko balaa audio bee génn, ndax xam naa ne day génn.
Loo wax si audio bi?
Audio bi mooy bi maam Paate Mbay ne diw day naan sàngara, day tux.
Kan?
Muy Ndeye Khady Ndiaye.
Ndeye Khady la wax loolu.
Waaw, la ne day naan sàngara, day tux, ba pare nangam taan la. Ci laa ne ko am maam Paate, fekk na maam Paate tamit def na ay preuve tout yu tax ma gëm ko ne li muy wax ci Ndeye Khady dëgg la.
Yan preuve la?
Ndax génneel na ma ay vidéo yu mu ko yónnee, woo na ko téléphone saaga ko, génne na ab vidéo yu appel vidéo yi ñu doon yónnee, yi mu ko doon woo, nee na gëmloo ma ne ma gëmul dara. Kon man sama xel ñaaw na, xel jigéen kese laa te ku dul juum amul. Ma daan ne ah, man maam Paate man ragal naa Ndeye Khady Ndiaye de, ma man li ma dugg lan la. Ma ne ko man de Ndeye Khady Ndiaye ñu bëri yàgg na ñu maa wax ne ma moytul Ndeye Khady Ndiaye ndax dafa luus, waaye man dama koo yërëm te dama koo bëgg a jàppale rek ngir jëmmi président Ousmane Sonko. Loolu moo tax ma sonn ci moom. Ma ne est-ce que ba wóor na? Ma daal di nettali maam Paate di ci biir audio bi na ko man de Ndeye Khady Ndiaye def na ma loo xam ne ba ma ko waree bàyyi daa yàgg, ndax Ndeye Khady Ndiaye fii la ma woo téléphone jox ma, fii la ma woo këram jox ma 300 000, ne ma alhamdulilah la ko may, ne ma su paree nee na dina la may xaalis nga ubbi bitik. Ñu pare ba ma tuxu, mu daal di may tëgg wëndeel ne ma alhamdu nee na munu ko, te ma ne xam naa ne yoruma lu ma lebal, damaa jënd billet. Ma ne ko sama yaakaar ju tas jooju de yàlla na yàlla tas yaakaaram. Man maa ko wax, damay assumer samay responsabilité, maa ko wax ci biir audio bi.
Sànq kay wax naa la ko, nee naa la Adama, boo nangoo ma jël la, mun naa la jël vidéo, mais à une condition, nga assumer li nga def ak li nga wax.
Waaw, ma assumer foofu noonu nag. Kon Fi ma assumer, ma daal ne maam Paate Mbay man day bàyyi Ndeye Khady Ndiaye nag jot na.
Baax.
Ci biir audio bi bu génnee da nga dégg ma naan maam Paate enregistré ma, maam Paate moo ma enregistré, di nga dégg ma.
Gars yi dañ maa restreindre encore te pourtant taf naa kii bi. Je ne comprends pas.
Naan maam Paate man de Ndeye Khady kanamam gi ni muy neewee, foo ko fekk kanamam gaa ngi neew. Baadu li nga wax day dëgg, lii man maa ko wax te dama koy assumer. Te Ndeye Khady Ndiaye déglu na audio yi. Ma daal di pare, ma ne man de musuma woon a xam ne wax dëgg day tox, musuma woon a xam ne day naan sàngara, ndek nit a lëndëm. Ma ne man est-ce que maam Paate du ma xoolaat sama toogaay, ndax man kii dig na ma fi lii ne ma dinaa la boole diw, joxuma ko te.
Te bii du benn yoon bu ma ko def, est-ce que jotul ma bàyyi ko? Maa ko wax, ndax audio bi xam naa ne dina génn, ma assumé audio bi nag. Li ñuy wax naan bu mu génn, Maam Paate Mbaye ci wax wax ju dansé ji.
Lan la si wax lu
Mooy li mu ne Ndeye Khady Ndiaye day tux, day naan sàngara, ak appel bi mu woo sëñ Cheikh Thioro, da ko enregistré waale. Appel bi Maam Paate da ko enregistré.
Enregistré sëñ Cheikh Thioro?
Waaw, da ko enregistré waale moom Maam Paate Mbaye. Appel bi mu woo renseignement généraux bi, Maam Paate Mbaye da koo enregistré waale. Moo tax ñu naan audio bi bu génnee yuuxu dana jëf fuñ ko foogewul. Kon ma wax li ci biir audio bi balaa audio bee génn, pour man ma tàllal samay loxo ne duma ci dara. Man dañu ma ndax benn simple la rek bu xamul dara.
Kon lii mooy audio bi.
Waaw, ñu utiliser woo ma.
Li nga wax nii yëpp.
Lii mooy audio bi. Ñu utiliser woo ma, nax ma. Am na ci nag leneen lu ci bokk, waaye loolu bugguma cee dugg, ndax damaa am jëmm joo xam ne bugguma luy taqal deram. Waaye Maam Paate Mbay am na lu mu ci wax, ci wax ju ñaaw jëmale ko ci président Ousmane Sonko, waaye bugguma cee dugg. Waaw, ndax nag bu dul dara dama ko respecté moom président Ousmane Sonko. Maam Paate nag lam ca jublu moom moo ko xam. Xañ na lam ma doon kàmbal la ko Yàlla faye, ndax Maam Paate mi ngi doon enregistré te xamul ne appel yi mu woo yëpp, ndax lépp ci benn téléphone la, xamul ne appel yi mu doon woo.
Jooju lan la?
Wax ju ñaaw ji bugguma ci dugg. Dafa tuumaal rek ne dafa tuumaal rek Ousmane Sonko, waaye bugguma ci dugg ndax dama ko respecté. Te Ousmane Sonko ku ko yeb man mi la yeb, moo tax bugguma ku ko yeb.
Wax jooju doy na waar.
Waaw, wax ji rafetul. Bu dee dëgg rek laay wax, wax ji rafetul.
Ba mu ko waxee, sa réaction nan nga am foofu?
Dama ne ko loolu mënul nekk dëgg ak sama bakkanu doom.
Li mu wax si Ousmane.
Waaw, ma ne ko loolu mënul nekk dëgg. Mu ne ma waaw, bu la neexee nga bañ a gëm, waaye lépp dina leeri. Ma ne ko bu leeree ba ma teg sama bët ma xam, waaye lu ma tegul sama bët ci ay waxi kaccaw duma ci dugg. Waaye man daal te biir appel bi nee naa ci Ndeye Khady Ndiaye xaw ma ne woon lii da koy def. Wax naa ci tamit ne kanamam gu neewi gi nga xam ne chaque jour kanam gi day neewi, kon ndekete day jëfandikoo lii te xaw ma ci dara. Kon daf maa ndëgg boppam.
Les écoles de com forment les mêmes
Gis ngeen, wan naa leen restriction bi, jàpp leen ci.
Ah non mais vraiment.
Sinon sama compte day tëb. Jàpp leen ci rek, ay jàmbaar ngeen, jàpp leen ci, tapote leen, Def leen good life, maye leen ay fleur.
Avant ou même d'où tu viens. À Audencia Sciences Com.
Daal ne kon kii danger la de, est-ce que kon kii ànd ak moom wóor na? Maa ko wax te damay assumer samay responsabilité ci li ma ci wax, waaye ànduma ci dil, bokkuma ci dil. Léegi bi loolu paree, Maam Paate Mbay daa di ne ma ci biir dinaa la boole ak Alhamdu Njaay mu may la 3 millions nga dem ubbi bitik. Daal ne ma est-ce que Alhamdu Njaay 300 000 yi la Ndey Xadi Njaay jox ne la Alhamdu Njaay la ko jox, est-ce que ëpp ko? Ma ne ko wóoruma ndax fekke wu ma. En tout cas daal jël na ma vidéo ne da ko yónnee Alhamdu. Kon gëm naa ne bu ko Alhamdu Njaay joxtoon 300 000 pour mu may ma ko pour kon du ma vidéo, te vidéo bi ragal naa di ko yónnee Alhamdu Njaay. Ñu daal di sotte loolu. Léegi Maam Paate ba mu xamee ne li mu bëgg mënu koo am, Maam Paate yëkkati benn junni jox ma ko, daal di ne ma jëlal taxi, ndax booba fekk na Ndey Xadi woo na ma ne ma egsi naa sa buntu kër Adama. Ma ne ko xaar ma, maa ngi ñëw, damaa génnoon.
Ba mu ñëwee laaj na la foo nekkoon?
Déedéet, laajuma foo nekkoon, te booba xam na ne Alhamdu Njaay wax na ko ne ko Adama ngi toog ak Maam Paate, waaye booba nday am na lu muy wër. Léegi ba Maam Paate joxe benn junni, daf maa jëlal taxi. Ma dugg ci taxi bi, sama xel dalul. Ma ne borom taxi bi may ma, may ma. Mu wàcc, ma ne ko am fayul, bàyyi ma ma wàcc. Ma wàcc jël Jakarta ndax moo gënoon a dal sama xel. Fi ma jëlee Jakarta ci laa egsi, fekk ak Nday ak Ibrahima gaare ci buntu bi. Mbay, man nit kese laa, mënuñu maa xëy ne dañ laa convoqué, xaw ma lu ma def. Ñu woo ma, dugal ma ci oto, ne ma lii lañ lay doyee, am naa ci ay preuve, boo waxee nangam ak nangam ak nangam. Man nit kese laa te ku dul juum amul. Amaana wuy war juma woon a wuy ji Maam Paate Mbay, waaye booba teg naa ne mën na dara ci wuy ji gi ma war a wuy ji, tax wuy ji bi dañ ne ma woon buñ ko médiatiser te bëgguma woon kenn yëg ko. Ma ne naa dem wuy ji ko, bu dee moom daf may dimbali pour ñu retirer plainte bi, wala daf may dimbali pour maanaam su ma demee ñu bàyyi ma ma dem. Loolu moo waral ma wuy ji ko. Te ba ma koy wuy ji, Maam Paate Mbay waxuma ab dil la may doye. Maam Paate Mbay waxuma ne damaa bëgg laa am lu ma la laaj, daa bàyyi ba ma egg mu doog maa posé question yooyu noonu.
Léegi ba nga demee, ndax loolu lañ la doon doy fee?
Déedéet, dossier Aïda Mbodj lañu ma doyee.
Loolu mun nekkee?
Waaw, dossier Aïda Mbodj lañ ma doyee.
Léegi kon est-ce que du looloo tax nga génn daw jubali kër Ndeye Khady?
Voilà, foofu tam bëgg naa mu leer, ndax Ndeye Khady dafaa cof ne damaa ñëw këram Yuuxu, jooy, waat.
Leeralal foofu.
Foofu tam daa am ay rënk-rënk yu fa nekk. Mooy bi loolu amee, ma ñëw, Ndeye Khady Ndiaye daan may jox suuf si, ma daal di jooy. Fii laa njëkk a jooy, ne ko: "Ndey, lan laa def Sénégalais yi? Man lan laa def bañ may pelent?" Ma ne: "Man kan moo ma war a pelent?" Mu ne ma: "Yaakaaral Yàlla." Jël suuf si jox ma ko. Daal di jël, yaakaar naa 3000 may ma ko, ne ma: "Boo xëyee jël ci taxi nga dem." Ma dem. Léegi li tax waxuma ko ndey, man dama ne ginnaaw man damay wuy ji te dañ ne ma dangay ñëw rek signé nga dem, naa bàyyi su ma jógee foofu ma dem waxtaan ak nday, leeral ko ne ko na moytu. Te xoolal, du benn yoon bii nag lañ ma, du benn yoon bii. Ndeye Khady Ndiaye la gën a xam ne yàgg nañ maa proposé xaalis di ma ko fay, di ma wax ne ma wax ma loo xam ci alhamdulilah, wax ma loo xam ci Ndeye Khady Ndiaye. Ba benn càmmiñam laa woo, wax ko ne ko: "Neel nday na moytu, neel nday na xam ñu muy waxal, neel nday na wàññi wax ji, ndax nag nit boo ko bëggee danga koy protéger."
Non mais regardez-moi ces boucles. Ma perruque nous vient tout droit de chez
Tapoter leen, restriction bi sauté. Cadeau yi moom comprendre naa, bëgg ngeen maa may cadeau, mais dañ ko bloqué. TikTok dafa bloqué cadeau yi. Garaawul, léegi mu jeex.
Léegi nag ma dem, ñu téye ma, Yàlla dogal ñu dem ma ñu jàllale ma.
Diva, maa ngi lay nuyu.
Ma taxaw tribunal, ñu bàyyi ma. Bi ñu
Waa Sarr, léegi mu jeex de wala?
Posal waxu Adama Diop bi, ñu wax suñu grain de sel sur ça, après ñu wàcc, parce que ñëpp déglu nañ Adama Diop déjà lu mu wax, mais ku ci bëgg xaalis ba alal jaral la yenn yi, barki Seydi.
Du ñëpp a déglu de, am na ñoo xam ne ñu ngi ci live bi. Démb vidéo bi ba muy jàll, ñoom déglu wuñ ko, mais yéen wax leen gaaw ngeen wàcc, ñun ñu eggali pour ñeneen ñi xamul. Ñëw leen kon.
Bàyyi vidéo mu dem ba ci kanam, bàyyi vidéo mu dem ba ci kanam, bàyyi ko mu dem ba ci kanam.
Ma bàyyi mu dem ba ci kanam. Ok.
Kii baal vidéo mu dem.
Xoola gars yi ñu ngi bind ne continuer, may leen leen rek ñu comprendre naa.
Baal vidéo mu dem, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne dégluwuñ ko.
Comprendre duñu ba lay azim. Démb bañ koy teg dafa guddi woon. Ñun fii nii ci diaspora bi 2 heures la ñu rawantee at yéen. Daa am ñoo xam ne dañuy liggéey, mënuñu toog ba ay minuit, 1 heure di déglu Adama Diop loo xam ne 1 heure de temps. Il faut ñu comprendre pour ñu mën a xam.
Mais Diva, wàcceel image bi nga bañ ko wone pour ñu bañ la restreindre encore. Wàcceel image bi.
Ok.
Waaw.
Waaw, ok, ñëw leen.
Su ma bàyyee, xam nga lan moo ma yóbbu ko Ndeye Khady Ndiaye mbay? Ndeye Khady Ndiaye dafa wax ne dafa maa jëlal ñaari avocat. Aw loolu amul, jëlaluma ñaari avocat.
Ah, moom de nee na dala jëlal avocat.
Jëlaluma ñaar. Damay wax ak sama aqulaay taala.
Mais Ndeye Khady Ndiaye moo ne yow dala jëlal avocat.
Jëlaluma ñaari avocat.
Kon lan la def?
Boo dégloo rek ma ñëw.
Demal.
Bi loolu amee, dama dem camp pénal feebar. Ci guddi gi, li may wax daa am témoin, ndax Jóob Tayif moo àndoon ak Serigne Cheikh Thioro Mbacke, ñëw fekk ma ci biir camp pénal. Ñu ñëw ubbi sama chambre bi ma nekkoon, muy chambre 3, daat ne ma: "Adama Diop, kilifa lay seet." Ma ne: "Man nii ay man lan laa doon ci dëkk bi ba nit di ma seet?" Waaye waxuñu ma kan la. Ma sol yére, ñu ànd ak man yóbbu ma. Ma yéeg na tëll yem ci sëñ Cheikh Thioro. Diop Tayif fa ngi toog, Cheikh Thioro ngi toog. Ma jooy sax, booba am naa lu ma naqari. Te su ma ne leen Cheikh Thioro merewuma ko woon, waxuma dëgg, ndax avant plainte bi ma yëg ko, damaa woo sëñ Cheikh Thioro Mbacke, ne ko: "Sëñ Cheikh, man ne damaa yëg ne diw daf maa plainte." Mu ne ma: "Loo def?" Ma ne ko: "Damaa def ab émission ci télé Ahmed Aïdara." Mu ne ma woowaat ko téléphone, ne ko: "Sëñ Cheikh." Mu ne ma naa. Ma ne ko: "Plainte bi egsi na." Mu daal di may xas. Loolu moo ma naqari, ndax nag sëñ Cheikh dama koo guddil, dama koo bëccëgal ci biir Touba, damaa daj lu ne ngir Pastef. Bu ma rayoon nit sax daf maa war a taxaw ba pare mu doog maa wax. Daf ma xas te gor laa, ne ma: "Adama, da nga bëri wax, da nga war a noppi, sa wax ji nga war a wàññi."
Mais mooy sa kilifa nag.
Waaw, waaye du jamono bu moment boobu nit bu nekkee ci situation.
Mais kilifa tamit am na.
Non, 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 may non, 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 d'accord ma foofu. Bul kii.
Non, kii wu ma.
Non, xaaral rek, non, xaaral rek, dama tey wax dëgg daa jot. Bàyyi ma.
Non, Man défendre ma.
Non, waaw, bàyyi ma rek ma génne. Waaw, bàyyi ma rek ma génne. Non, bàyyi ma rek.
Papa bu ma defee dara am na lu muy réagir.
Non, non, bàyyi ma rek ma génne sama xel. Papa nga wax.
Waaw, doxalal.
Dañu ànd ak politique. Président Ousmane Sonko boole ma woon ak moom, ne ma: "Lu la naqari jàppal Cheikh Thioro." Soo ma gisul melal na gis nga Cheikh Thioro. Cheikh Thioro ma défendre ko fu mu ne ak fu mu newul. Cheikh Thioro maa njëkk a génn fi def vidéo ne ko moytul Mollah Morgun, ndax booba am na lu ma xamoon, ndax booba xamoon naa ne Mollah Morgun mi ngi day enregistré waate. Xas ga ma xas ne ma: "Adama, ñi lay dugal te bu problème amee ñëpp a ngi toog di la seetaan, dangaa war a moytu."
Daat ne ma yoona la woo, demal wuy ji, waaye boo wuy jee ba ñëw nga woo ma. Man sama xel mu gàtt rafetlu wu ma ko.
Kàddu bi mu wax noonu.
Waaw, te xam lu tax? Xam na ne sësuma fenn te damaa xeex ngir moom, te xam na ci dara loolu noonu lu may nettali. Kon xam nga lan la waroon a def? Ñëw taxaw ma ba pare, yóbbu ma ba këram, bu may dóor mu dóor ma, bu may xas mu xas ma, bu may saaga mu saaga ma. Damay dégg ndigalam, ndax Cheikh Thioro ku ma déglu la, dama koy déglu. Ndax jëmm ji ñu boole, munuma défendre Ousmane Sonko di gor tànki Cheikh Thioro. Bu Cheikh Thioro daanoo, Ousmane Sonko day daanu. Moo tax dama koy xoolee bëtu Ousmane Sonko. Kon loolu du ay kàddoom. Ma dem wuy ji, te bis bi may wuy ji, Cheikh Thioro ñëw na Dakar ci Abbas Fall bi muy jël service am. Cheikh Thioro dem na fa. Lu mu mën a séq ak Abbas Fall, defal naa ko man lu ko Abbas Fall defu, ndax Cheikh Thioro bu faloo ba am poste tey, sañ a toog am salaire, dama ci jouer rôle bu am solo ngir jëmi président Ousmane Sonko. Kon waroon na.
Sa nit la de.
Waaw, sama nit la. Dañu waxante dëgg daa jot. Kon waroon na au moins mu ñëw, waaye ñu bari dañ koo woo, mu dem ba cas bi critique nag, ci la ma doog a fekke camp pénal ànd ak Diop Taïf.
Tapotez, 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 s'il vous plaît. Léegi mu jeex. Oulay, maa ngi lay nuyu, ma beauté.
Je suis mariée.
Bu mu ñëwee booba mere naa ko, waaye toog naa déglu ko. Waaye jooy naa, ndax boobu bëgguma ko woon gis sax. Dañ ma nax ba ma egsi, ma doog a xam ne moom la. Ndax mere naa ko, nit kese laa. Ndax même bu dul dafa ñëw ci man, waroon naa taal otoom dem ci sama kër yaay, ndax sama yaay mag la. Mu gis ko ne ko Adama dinaa ko taxaw, sama yaay xelam dal, sama yaay nelawul. Loolu moo ma naqari, moo tax ma jooy bis boobu noonu. Bi ma jooyee ba pare, ma diglu ko nag, mu conseillé ma, ma diglu ko. Diop Taïf conseillé ma, ma diglu ko. Cheikh Thioro daal ne ma Diop Taïf woo na benn avocat, fay naa ko ba pare, suba dina ñëw taxawu la. Kon benn avocat bi Cheikh Thioro moo ma ko jëlal, ak lu mu metti metti damay wax dëgg.
Kon Ndeye Khady lu mu ne moo la jëlal avocat, waxul dëgg.
Déedéet, Cheikh Thioro moo ma jëlal benn avocat.
Waaw, loolu rafet na, geste bu rafet la.
Waaw, moo ma ko jëlal. Diop Taïf fa ngi toog, daa am seede.
Ndeysaan.
Mu ne ma ki traité woon kaab ñoom làmmiñu daaru ak Boy Dakar. Kooku la.
Arrêté leen Bloqué.
Adama.
Assane.
Ma ne ko waaw, moom ñëwoon na ci jour bi ñu ma defee garde à vue ba gisante woon ak man ba pare, mu ne ma kooku la. Cheikh Thioro daal ne ma Adama, suba maa la garanteel ne boo demee boo taxawee dinañ la bàyyi, ndax maa ngi nii bureau ay Dembooj laa jógee.
Ndeysaan.
Ne ma sëñ Abdou ma woo, teg ma pérection, ne ma Adama. Sarak la te sama jarbaat la man.
Ah, man de lu xew boo ma woowee des fois ma ne wool sëñ bi.
Waa, xaaral rek.
Man moom seede la.
Xaaral rek. Man it ma daal di koy diglu ñu waaw baax na, mu daal di moom bu gëm naa ko, ndax amaana ay yàq-yàq ñoo fa jaar, ay nit ñoo fa jaar ba tax loolu am. Mu daal di dem, ñu wàccewaat ma, delluwaat ma chambre bi ma newoon. Ma xëy wuy ji, dem taxaw, ñu bàyyi ma. Waaye Ndeye Khady Ndiaye, beneen avocat bi mu jël, sama jëkkër moo yónnee xaaj bi, mu fay xaaj bi.
Sa borom kër.
Sama borom kër, te moom moo ne ko joxe li nga am, ma teg ci li ma am. Te avocat boobu moom Ndeye Khady Ndiaye wutu ko, ku ñuy wax Amadou Gueye. Man maa ko woo, ndax bi may wuy ci Amadou Gueye laa àndal. Bi loolu amee, ñu ne dañ may jàllale, maa ne Amadou Gueye wutal ma avocat. Amadou Gueye ne ma ah Adama, ma ne ko nañu wut avocat. Amadou Gueye ne ma sama nijaay avocat la, ma ne ko woo ko. Avant avocat Diop Taïf di ñëw, avocat Amadou Gueye bi ma booleel ñëw na ba ñu génnee ma giri bi, ba mu toog ak man, posé ma ay question ba ma répondre ko. Moom sama téléphone moom laa ko jox ak sama saak. Léegi nag kooku moo jël téléphone bi ak saak bi jox ko Ndeye Khady Ndiaye. Kon foofu am na ay différence.
Ndeye Khady dane danga ko dénk bagage yi. Yaa ko jox.
Déedéet. Man gisante wuñ.
Ah, kon sa avocat moo ko jox.
Sama avocat moo ko jox, waaye gisante wuñu.
Kon léegi contre vérité yi ma jàpp mooy li mu toog ne Cheikh Thioro Mbacké si mbir yi la bokk, si complot bi la bokk, dara du si dëgg. Si sa kàddu weddi nga ko, nee na loolu, ne nga ne loolu du dëgg, parce que maam Paate dafa woo Cheikh Thioro di ko enregistré te yëgu ko, te liñ fa doon waxtaan daanaka Cheikh Thioro yoonam nekku si. Beneen bi nga waxaat ne lim ne moo la jëlal ñaari avocat, dara du si dëgg, contre vérité am na fa, parce que maa ngi dégg nga ne Cheikh Thioro Mbacké moo la jëlal benn avocat. Beneen avocat bi sa jëkkër ak Ndeye Khady Ndiaye.
Pourtant Ndeye Khady wax naa ko ko bi ma génnee.
Waaw, beneen bi, beneen ñetteelu contre vérité bi nga xam ne Ndeye Khady Ndiaye tam wax na ko, nga ne moom moo la ne yow yaa ko dénk sa sac jour boobu nga ñëw woowee Mame Pathé Mbaye téléphone. Boobu tamit.
Déglu rek, li may yóbbu kër Ndeye Khady eggaguma ci.
Waaw, demal kon, continuer.
Li
Man dama bëgg yi nga xam ne ay contre vérité.
Waaw, maanaam Ndeye Khady bi ko avocat bi joxe sac bi.
Parce que loolu moom si gën a intéressé.
Bi ko avocat bi joxe sac bi ak bagage, sama téléphone nekk ci dëgg lépp wax naa côté laxas ko bind ci sa tur. Xam nga kon téléphone bi foofu la war a des. Man maa décidé ne sama avocat bu mu fi, ndax samay mbokk, sama yaay yëgul ne woo nañ ma, samay mbokk kenn yëgul, te buñ ko gisee ci réseau yi mënuñu maa jot, te xamuñu sama benn xarit numéro téléphone buñ koy jotee dina am problème. Kon sama téléphone nañ ko jël pour ñu génne ko pour suñuy samay mbokk ñu mën cee woote. Loolu waral sama téléphone génn. Léegi ma jox ko avocat bi ak yére yi, ne ko nañ ma jëndal yi robb ndax aw ma lu ma sol. Boobu tiit naa, ma jékki-jékki di xëpp deret. Foofu ma tiit. Garde kii, waaw, garde bi nekk foofu ci laa ko woowee, expliqué ko, mu dem jëndal ma ay bi yorewuma ko, mi ngi ci saag bi. Sama téléphone mi ngi ci saag bi. Awma benn xaalis.